لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Mbokk yi, gannaaw bañ sant Yàlla subhanahu wa taala si xewal yi ñu defal mu bari lool, bi si gën a rëy moo tànn ñu si nit ñi, def ñu ay jullit, di julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira digal nañu ko, moom mi nga xam ne lépp lu tax ñu texe àddina ak àllaaxira tere nañu ko. Di ñaanal saxaabaami, ñoom ñi nga xam ne ñoo àndandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kër kër yi ba diine ji tasaaroo si gox yu bari bari, ak képp koo xam ne teg nga tànkam fi ñooñu tegoon seen tànk ilaa yawmi diin. Mbokk yi, thème bi tey ñu ngi ko def si ñaaxe si topp sunna, waaye moytu ndikuloo li nga xamante ni mooy bidaa. Te bidaa buñ ko waxee rek mooy yoonal si diine ji loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala diglewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko, mosu koy def. Mbokk yi, nga xam ne xewal yi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala def si jaamam yi bari na lool, boo ko doon lim mënoo koy takk ndeg bari bi mu bari. Waaye bokk na si xewel yi, Borom bi subhanahu wa taala tànn ñu ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ñu ñii xeet bi gën si xeet yi. Waaye mu daal di tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad muy gën si yonent, waaye daal di ko yónni si ñun ñu doon xeet bu nga xam ne moo gën si xeet yi. Xewal la si Yàlla subhanahu wa taala yónni gi ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ñëw jottali li nga xam ne moom la ko Borom bi subhanahu wa taala yónnee woon si nit ak jinne. Moo tax Imaamu Zahri day wax ne, mu ne si Borom bi subhanahu wa taala de si la yonent bi jógee, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki war a jottali, waaye ñun jaam ñi, ñun ñooy ñi nga xam ne dañoo war a jébbalu seen bopp Borom bi subhanahu wa taala. Yonent gi nga xam ne si Borom bi subhanahu wa taala la jógee, Borom bi daa wax ne ñun Yàlla yónni nañ si bépp xeet ab yonent. Te yonent boobu bu ñëwee la muy woote mooy na ngeen jaamu Yàlla moom dong, bañ di jaamu li nga xamante ni mooy seytaan. Moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam ay xërëm la, ay bant wala ay set yoo xam ne danga koy teg di ko jaamu. Bépp xeet Borom bi subhanahu wa taala nee na yónni naa ab ndaw, ab yonent. Te yonent boobu bu ñëwee la muy woo ay nitam mooy jaamu leen Yàlla moom dong, bañ ko di ko bokkaale dara ak leneen. Li nga xam ne moo war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jottali. Moo tax Borom bi ne wa ma ala rasul illa al balaagul mubin. Mooy leetar bi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala yónni na ko ko, mooy mu jottali ko si anam bi mu gën a leere. Bul si nëbbu dara. Ni ma la ko waxee, noonu nga ko war a jottalee xeet bi, ndax ñu mën a jaamu Borom bi subhanahu wa taala, mën a xam seen borom. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala woo ko na ko: ee yow yonent bi, jottali li nga xam ne wàcc naa ko si yow, bul si nëbbu dara. Te boo ko defut, yonent bi, mataloo ko, wallaahu yaasimuka mina naas, Yàlla subhanahu wa taala moom moo lay musal si nit ñi. Kon ragal ay nit wala ragal ay dara bum tee nga jottali la nga xam ne moom laa la yónni, mooy risaala. Te nanga ko wax, bul si nëbbu dara, jàngale ko anam ba mu gën a leere. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Li nga xamante ni moo war jaam ñi mooy ñu jébbalu wamatu ñeel Borom bi subhanahu wa taala, waaye teg ko si njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Borom bi da ko wax mu ne waxal ne siraatal mustaqim bii daal mooy sama yoon, fattabi'uhu. Te bu ngeen topp ñi ñalla yi, saa yu ma ko defee rek da ngeen tàqali ko. Mu ne kat loolu laa leen di dénk, ndax amaana ngeen ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ aaya bi bu ko jàngaan day daal di rëdd rëdd bu jub.
Ne bii de mooy sama yoon, mooy siraatal mustaqim. Mu daal di rëddaat ci côté ndeyjoor ñaari rëdd, ay rëdd, daal di rëddaat ci côté càmmoñ bi ay rëdd. Mu ne yii nag mooy subul. Te rëdd bu nekk, yoon bu nekk, am na benn seytaane bu taxaw sa bopp ba di fa woote ay caaxaan. Siraatal mustaqim bii ma teg sama loxo bii si ngeen di tegu mën a taxe àddina ak àllaaxira. Waaye saa yu ngeen ko wàccee topp ñall yi, ñall bu nekk am na benn seytaane bu fay woote. Moo xam seytaane jinne, moo xam nit la, wala ay xërëm yoo xamante ne ay statue la, ay bant. Ña fay woote pour ñu topp leen si seen caaxaan. Te képp ku si wàcc siraatal mustaqim da ngay réer. Te bu ngeen ko defee da ngeen di tàqalikoo, da ngeen di tàqalikoo, dootu leen tegu si yoon wi nga xam ne foofu ngeen war a tegu di siraatal mustaqim. Mu ne nag lii laa leen di dénk, amaana ngeen jaaree fa ragal Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi ne ko: "Qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba." Waxal ne siraatal mustaqim bii de man si laay woote ak képp koo xam ne gëm na ma, topp ma. Si nañ wéetal Yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko moom dong, bañ koy bokkaale ak dara. Waaye nag jaamu ga nanga ko teg si la nga xam ne moom la Yàlla yoonal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal ko, mooy li Yàlla bëgg te gërëm. Bul tànnal sa bopp façon jaamu Yàlla. Nañ xam ne sharia bi mooy sharia bi des ba ila yawmil qiyaama. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax ak jullit ñi ne: "Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum." Xam leen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn si yéen ñii, si yéen góor ñi. Booba la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne moom du am doom ju góor joo xam ne doom juy màggal. Moo tax ñetti doom yu góor yam amoon ñëpp dañoo dee si ndaw. Doomi jigéen kese ñoo fa desoon. Ki gaañu ginnaawam mooy Fatima. Walakin rasulallahi wa xaatima nabiyyin. Lam doon si yéen mooy ab yonent la te moo tëj yonent yi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu koy topp mooy risaala gi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala jox na ko ko, mu ñëw di ñu ko jàngal ne nii ngeen war a jaamoo Yàlla, lii dagan na, lii xaraam na, ñu daal di ko, li dagan ñu daal di ko def, la nga xam ne mooy li xaraam ñu daal di bàyyi dem. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet du dëñ, du ñàkk benn kuréel boo xam ne dañuy sax si dëgg, nekk si dëgg, di woote si dëgg. Ne ñooñu kuréel googu dara mënu leen a lor, te kenn man du tax bañ dellu gannaaw sa dëgg boobu nga xam ne foofu lañuy woote. Du xaste, du tëkk, du tiitalaate. Hatta yaatiya amrullah, ba keroog mbiru Borom bi subhanahu wa taala di ñëw, mooy addina tukki. Chaque siècle Borom bi subhanahu wa taala dana am ñum tàggat ñiy woote si dëgg, sax si dëgg. Ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lenn mënu leen a lor, nga wuute leen du tax ñu loru, nga leen di xas du tax ñu loru, nga leen di tëkku du tax ñu tiit si bañ a wax ne Yàlla la rek ñu war a jaamu. Te beneen façon jaamu bu ñuy jaamu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko, loolu du jaamu. Mu ne ba keroog yawmal qiyaama du ñàkk sama xeet. Kon nañ xam ne l'islam bi daa global, daa boole mboolem nit ak jinne. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ne: "Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an." Yow Yonent bi, waxal ne nit ñi ne man mii kat yonent laa si yéen ñëpp, ku ñuul ka, ku weex ka, ku xonq. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp mooy seen yonent. Moo tax mu ne maa ngi gën si ki nga xam ne sama bakkan si loxoom la nekk. Képp koo xam ne dégg na sama woote gi ne Yàlla subhanahu wa taala yónni na ma, moo xam yahud la wala nasaraan la, mu daal di dee, te jamono ñu muy dee fekkul ne moom gëm na lettre bi nga xam ne Yàlla yónni na ma ko, mooy Quran, mooy l'islam. Mu ne lu dul bu deewee si noonu, si ñàkk may gëm, lu dul ba moom day bokk si waa safara. Kon képp koo xamante ni dee na te dégg na ne yónni nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gëmu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy dee safara nga. Mbokk yi, nañ xam ne sharia bi mooy sharia buy des, waaye mooy diine ji nga xam ne diine ju mat la. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala si hajjatul wadaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi taxawee Arafa di leeral diine, di wax a wax a wax ba wane allahu wallahu fashhad, allahu fashhad, yow Yàlla seedeel ne la ma yónni woon kat matal naa ko. Borom bi subhanahu wa taala wàcce aaya al yawma akmaltu lakum diinakum, tey laa leen matale seen diine ji. Si bis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoo na bisu Arafa di xutba. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne amul xewal bu rëy bu gën a rëy si xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daal di leen matale seen diine ba mat sëkk, daal di leen tànnal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu seen yonent. Moo tax Imaam Malik rahimahullah di wax ne si aay bii nii, bis boobu lépp loo xam ne doonutoon diine ba bis Yàlla tey bii ba ilaa yawmil qiyaam dootu doonati diine. Ndax borom bi subhanahu wa taala bi mu wàccee aaya bi, la doon dagan fekk na mu daganal ko, la doon xaraam tamit fekk na mu xaraamal ko. Nee nañ beneen aaya wàccu ci ginnaaw aaya bi di wax ndigal wala muy wax tere ginnaaw ba aaya bi wàccee. Kon foofu la borom bi subhanahu wa taala xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ma la yónnee woon dee man na, la ma la doon sant si jaamu Yàlla sant naa la ko, la ma la doon tere si ñu bàyyi ko yu xaraam yi yëpp tere naa la ko. Kon kay lañ war a topp mooy la nga xam ne yaa ngi ko doon wax ba keroog aaya bi di wàcc. Imaam Malik mu ne kon képp koo xamante ni sos na si islam bidaa, mu gis ne bidaa bii nii bidaa bu rafet la, mën nañ koy jëfee si diine ji, mu ne kon xamal ne yow wax nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war xeet bi. Ndax kon am na lu mu leen waroon doon jàngal ci diine ji, jàngalu leen ko, ba yow nga daal di sos sa sosin ba pare daal di ko tuddee jaamu Yàlla, nga ne lii ka lu rafet la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne seen borom du fàtte. Kon loolu bu amee, kon wax nga ne borom bi subhanahu wa taala dafa fàtte woon lii nga xamante ni man sos naa ko def ko muy jaamu Yàlla. Kon borom bi da ko fàtte woon, moo tax ma ñëw fàttali ko. Kon diine yaa ngi mën a tënkoo, yaa ngi mën a amee tiyaaba si na nga xamee moom la borom bi subhanahu wa taala digalee ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko digal xeet bi ne lii mooy li dagaan, bu ngeen di jaamu Yàlla tamit ni ngeen di jaamoo Yàlla. Moo tax Imam Shafi di wax ne, mu ne képp koo xam ne rafetal na si diine ji dara rek, kon yow yaa ngi yoonal. Yaa ngi yoonal mooy yaa ngi wax ne kon lii kat lislaam la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne taraktukum ala al-bayda, bàyyee naa leen yoon wu leer nañ, jàngal naa leen, teg leen siraatal mustaqim, yoon woo xam ne guddi ak bëccëg mën a koy xam ne ndeg leer du leer. Mu ne nag yoon woowu kenn du ko wàcc lu mooy koo xam ne ndar naay alal. Mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne sama njàngale kenn du ko wàcc lu mooy koo xam ne daa alal. Ndax da ngay jël weneen yoon woo xam ne du yoon wa, ngay kër kër di sonn guddeeg bëccëg, te fekk la ngay def doo si am tiyaaba. Kon mooy li borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent bi, balligh maa unzila ilayk. Kon leeralal la ma la yónni, boo ko deful rek yónent gi mataloo ko. Moo tax benn waaye dafa laaj Salman Farisi na ko yéen seen yonent bi jàngal na leen lépp, jàngal na leen sax ba bu ngeen di dem toilette nu ngeen di def. Mu ne ko yaa tardé. Mu ne ko ñun suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu lépp, jàngal nañu mu ne bu ñuy dem toilette buñ jàkkaarloo xibla bi. Mu ne buñ demee bay setlu, buñ demee bay defaru tim, mu ne bu ñu defaroo ndeyjoor nañu defaroo càmmoñ. Bu ñu demee ba amuñ ndox, mu ne bu ñuy jël xeer buñ jël li gën a néew ñett, nañ jël ñetti xeer wala juróom. Mu ne jàngal nañu tim buñ demee bay defaru bu ñu jël yax wala ay nefere wala ay nefere bàyyi mi di ko jël di ko nefaroo, di ko defaroo. Mu ne kon suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu lépp, jàngal ñu sax bu ñuy def toilette nu ñuy def. Koo xam ne da lay jàngal ba ñu ne jàngal boo demee toilette nooy def, kon kooku du bàyyi lenn loo xam ne war nañ koo def si diine ji mu koy nëbb. Kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla yónnee woon matal na ko ba mat sëkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne, mu ne amul benn yonent boo xam ne jiitu na ma lu du ba la waroon si moom def na ko. Lépp loo xamante ni da ngaa waroon a wax xeet ba ci lu baax Digal na leen ko, waaye lépp loo xam ne da leen ko waroon a moytandikuloo, moytandikuloo leen ko si lu bon. Mbokk yi, ñu xam ne jëf, Borom bi mënu kaa nangu lu mu yegg si ñaari mbir yi, si ñaari charte yi. Bu si njëkk mooy jëf ji boo koy def day fekk Yàlla tax, mooy al ixlaasu lillah, nga sellal ko ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy làmboo shahadatu an laa ilaha illallah. Amul kenn lenn ku ñu war a jaamu ku dul Borom bi subhanahu wa taala, ñu sellalal ko jaamu. Kon jëf ji na sell ñeel Yàlla. Ñaareel bi mooy al mutaabaa, mooy nga topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam doon jëfee jaamu Yàlla gi, mooy shahadatu anna Muhammad rasulullah. Man maa ngi seede ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni. Kon ku Yàlla yónni bu ñëwee ne nii la ñuy defee jaamu Yàlla gi, kon la la war yow mooy nga defee ko noonu comme nam ko doon defee. Kon sellal ñeel Borom bi subhanahu wa taala, waaye jëf ji tamit boo koy def na dëppoo na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii boo ko defee si la jëf ji da ko nangu. Moo tax Fudayl bun Iyaad si aaya boobu nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala wax ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, mu ne damaa bind dund ak dee, li tax ma def ko mooy ma nattu leen ana kan si yéen moo gën a rafet jëf, kan moo gën a sellal jëfam ñeel Yàlla, kan moo gën a dëppale jëfam si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jëf bu sellee te defee woo ko ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon, jëf ji duñ ko nangu. Waaye jëf ji bu dëppoo na ko Yonente bi defee woon te sellu ngir Yàlla, jëf ji Yàlla du ko nangu. Jëf balaay Yàlla di nangu jëf ji mooy kon day sell ñeel Yàlla, waaye jëf day dëppoo na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Moo tax borom xam-xam yi ne bépp jëf joo xamante ni nit ki mu ngi koy def daal di ko tuddee jaamu Yàlla te toppul si na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, jëf jooju doon jëf ju ñu nangu. Jëf ji tim day fekk mu dëppook sharia si juróom-benn melokaan yi nga xam ne war nañ koy tudd. Te benn melokaan boo xam ne soppi nga ko ci anam bañ ko doon defee rek, loolu moo tax ñu naan jëf jii kat jaamu Yàlla la, waaye nag na nga ko defee baaxul, kon bidaa. Te bidaa mooy nit ki di sonn si jëf te Borom bi subhanahu wa taala du ko nangu. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne, nee na Iblis nga def bidaa sax moo ko gënal nga def mooy Yàlla, mooy nga def bakkaar lu mel ni sàcc ak njaaloo ak jëw ak yu mel noonu, parce que xam na ne lii ngay def nii lu xaraam la, xëy na sa bakkan moo la si not rek, waaye da nga koy bàyyi. Waaye mu ne nag bidaa yi da ngay jàpp ne lii may def nii jaamu Yàlla la, da nga siy nekk sonn si, ëllëg nga dem Borom bi subhanahu wa taala ne du nii laa la waxee woon nga jaamu ma. Kon jëf jooju bu boobaa couché lay. Kon nañ xam ne tiyaaba, même kay taxaw naan la lii boo ko defee mënoo si am tiyaaba, dafa fekk mu ngay nettali ndax Yàlla ko wax, waaye ka la koy dicté mënu ko dara, moom mënu ko. Kay joxe tiyaaba mooy Borom bi subhanahu wa taala. Kon juróom-benn melokaan yooyu nga xam ne nit ki war na koy defee na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, saa yu wuutee yii rek de moo doon bidaa. Mu ne bokk na si, mu ne awalan fi sababiha. Kon jëf ja ngay def foofu mu am sabab. Sabab mooy foofu aaya Alquran wàcc wala hadis ñëw ne nii la ñuy jaamoo Yàlla. Comme aj, aj dafa am weer, weer woo xamante ni bu ñëwee Borom bi subhanahu wa taala si la wax ne nañ dem aji, te dafa am place. Léegi nag yow boo fi bàyyee weer woowu nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala santaane nañ ko aji, nga daal di tànn weneen weer na moom mooy ajee ji, boo ko defee dem da ngaa def lu la neex, def nga lu la neex waaye def nga bidaa. Kon mooy fi sabab bi am, foofu day am sabab. Fii jinsiha, jëmm ji ko lislaam jox te foofu nga jox ko ko, mooy ñaareel. Jëmm jooju nga xam ne moom la lislaam wax ne foo ngeen ko jëmmale, foo ngeen jëmmalee ko nii, kon jëmm jooju su wuutee ni ko lislaam diglee, day tax jëf ji dañ koy delloo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne tabaski ñeent yii nii lañ ci daganal: xar wala bëy, nag wala gëlëm. Nga gis yooyu yëpp mën koy jënd, nga bàyyi ko fi dem jënd fas, nga ne moom laay tabaskee. Soo ko rendee bi wuute nga sunna, waaye la nga def bidaa. Kon foofu nga jëmmal ko comme ni ko diine jëmmalee, mooy nam ko santaane, fi qadariha, si kem bi.
Bul def lu wuuteeg niñ ko diglee. Mooy tusubaar ñaata rakk la? Ñeenti rakk. Tàkkusaan ñeenti rakk. Nga ne man mën naa julli lu ëpp ñeenti rakk, ma daal di julli tusubaar juróomi rakk. Def nga jaamu Yàlla bi, waaye nan ko defee moo baaxut, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koy def tusubaar juróomi rakk. Te Baqara ba Naasi amut lim boo xamante ne limu tusubaar ñeenti rakk la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Kon loolu da nga fay topp. Wala nga ne timis ñetti rakk la, mais man mën naa def ñeenti rakk. Julli nga, waaye nag da ngaa wuuteeg na ko lislaam digle. Lii de mooy bidaa, mooy nga def nga jaamu Yàlla bi, waaye nag na nga ko defee du noonu lañ ko diglee, waaye def nga ko. Kon loolu moo tax ñu ne la defee nga ko noo xam ne santaane wuñ ko noonu. Fii kayfiyatiha, naka lañ koy defee tamit? Naka lañ koy defee mooy booy jàpp, xam nañ ne ñun ñëpp ne tànk muy mujj. Nga daal di saa yoo jàpp yow tànk da ngay raxas sa loxo yi ba pare daal di raxas tànk yi bàyyi masa, wala soo raxasee tànk yi ba pare si ngay dolli daal di def masa. Jàpp nga, waaye kayfiya bi, maanaam ni nga ko defee moo dëppee wut ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon def nga bidaa. Fi zamaniha, waxtu wi tim dafa am waxtu. Tey timis bu jant bi soxee la ñuy julli timis, nga ne man timis maa ngi koy julli tàkkusaan njëkk jant bi so. Kon la nga def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yónni woon def ko. Fii makaaniha dafa am place bi. Te bu ñu waxee wuquuf bi Arafa, taxawaayu Arafa, fenn lañ ko mën a defee mooy Màkka, te benn place la. Ma daal di dem aji ji, dara desul loo may taxawaayu Arafa, ma ne man taxawaayu Arafa fu ma neex laa koy taxawee, dem seet benn place bu ma neex ma daal di ko fa taxawee, te du place boobu la ñuy wax ne mooy Arafa. Ndax ku taxaw beneen place bu dul place Arafa da nga mat asa ji day yàqu. Taxaw nga, waaye fa nga taxaw du foofu. Kon yow yaa ngi def, waaye la ngay def day wuute ak na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee woon. Lii kese la lislaam jàngalee ne lii boo ko defee rek def nga bidaa. Te ñun ñëpp kenn ku nekk xam ne ne yii ma lim nii kenn du ko tey di ko def, ndax soo ko defee xam nga ne doo si am tiyaaba, mais daan nga si yàlla. Kon mboolem façon jaamu Yàlla yépp nag noonu la demee. Moo tax bi borom bi subhanahu wa taala wax, moo tax borom bi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp lu ma la wax si diine lislaam nag jottali, bul si ragal dara, man Yàlla maa lay musal si nit ñi. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mu ne képp koo xam ne nag wuute nga ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi la dëgg ñoree, ginnaaw ba dëgg leeree, ginnaaw ba nga xamee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba nga xamee njub, nga daal di ko fa bàyyi, topp weneen yoon wu dul yoonu jullit ñi, borom bi nee na danaa la bàyyi yoon woowu nga xam ne moom nga tànn, danaa la ko bàyyee, waaye nag danaa la dugal safara boo ñëwee. Ndax lan? Ndax wuute gi nga wuute Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuute gi nga xam ne wuute nga ko ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Hasanul Basri dafa wax ne ak leen salaf, mu ne dafa amoon ay nit ñoo xam ne dañoo waxoon ne ñoom dañoo bëgg Yàlla. Yàlla daal di leen nattoo aay bi: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurun rahim. Bu dee da ngeen di woote woo ne ñun kat dañoo bëgg Yàlla, Yàlla mu ne su ngeen bëggee Yàlla de, topp leen ma man yonentam. Su ngeen ko defee rek, Yàlla dana leen bëgg, waaye Yàlla dana leen jéggal seeni bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yi. Wallahu, Yàlla de, gafurun, jéggalaa koon la, waaye rahimun, yërëmaa koon. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Yàlla, kon mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi yónniwul boppam, yónniwul boppam, ay maamam yónniwul ko. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind mbindeef yépp, moo ko tànn si nit ñi, daal di ko yónni. Na li ma la yónni nag na leer. Moo tax ñi nga xam ne dañoo jël métier yonent yi mooy jottali, mooy ñoom it la leen war mooy bu ñuy jottali, nañ jottali mu leer.
Nañ jottali mu leer, parce que ñoom la ñuy wax du seeni wax, du seeni waxu maam, du seen waxi baay. Waxu borom bi la subhanahu wa taala, waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te nii la ko borom bi subhanahu wa taala waxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jottali ko. Kon nit ñi mu ngi muccee ci topp sunna. Topp sunna mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen lu wuteeg loolu bidaa loola, leneen lu wuteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jëf la joo xam ne yow lañ koy laaj ëllëg, parce que yow la concerné. Waaye nag jullit ñi moom foog ñu la wax leen ne lii mooy li dagan, lii mooy li xaram. Yal nañu Yàlla boole si ñi nga xam ne buñ déggee kàddu daal dina gën a koy jëfee. Aqulu qawli hada, astaghfirullah li wa lakum li saa'iril muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان